Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal Yàlla, di ñaanal ki nga xam te moom mooy xalif général bi nga xamante ni moom moo fi nekk, Yàlla na Yàlla guddal fanama, di ñaanal xalif généraux yëpp, du moins ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla gàmm gi nga xamante ne moom lañ jëm, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla lépp loo xamante ni rek commencé nañ ko tey ci li nga xamante ne moom mooy burdu bi, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim ak rek ci alhamdulilahi rabbil alamin, di wax rek ilaa Tiwaawan incha Allah. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ibou Laye, Ibou Laye Production. Ñu fas yéene waxtaan ak moom saison bi di ci des bareetul. Gannaaw ci loolu Ibou Laye taxawal combat bu neex, combat boo xamante ne ñi ko bëggoon bari na, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye Junior bu écurie Waalo ak Feugeula bu Ngor bu écurie Ngor. Mu nekk combat boo xamante ne dafa taxaw, coow li bari, gis nañ camp bi, ndax Alioune Seye Junior dafa dëggu Ngor, daan ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor, Feugeula bu Ngor ñëw di nga xamante ne jël revanche. Mu nekk combat boo xamante ne nag Ibou Laye chaque jour day def l'impossible dans le possible. Ci loolu noonu moom ay combat yu neex yu mu ci dugal, Alliance Biram ak ki nga xamante ni nu mu tuddati sax, Mama Lamine, caatu piol bi, ak ki nga xamante ni moom mooy Zos bu wëndëng bi, borom jàmm gën, nga xamante ni bu ës bi. Mu nekk xamante ni macha Allah dama koy suivre ndax jël naa ko jëlati ko, ak ay combat espoir yu neex yoo xamante ni macha Allah Ibou Laye duñ ne gulet, ndax gis nañ ni combat yi Mor Kankang, Youssou Ndour ak yeneen combat yi mu indi. Tey nag wax dëgg Yàlla ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw démb ba mu defee bantamba bu neex, ñu làbbali rek fas yéene waxtaan ak moom, di wax rek léegi ñun suñu sañoon tëji na, ndax dañuy continuer di leen wëree, di leen jox ay information yi fiable. Gannaaw ci loolu du mun a ñàkk dañ laaj laal tamit ci Ibou Laye bu Modou Lo bi, dañ ñëw ci kenn mooy Ibou Laye Production. Ñu ngi lay ziar.
Waa Fatma, delloo ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu sénégalais yëpp ak képp kuy nuyu suivre Kewel Info rek, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax gannaaw ba sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñaan suñu waajur bu góor bi jiitu Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, ñaanal bu jigéen bi fi des Yàlla ma gudd fan ak wér gi yaram. Di nuyu suñu sëriñ, sëñ Mbay Si Abdou Aziz, ak njaboot gi yëpp, ñoom soxna Faat Si, ñoom Moustapha, ñoom Mame Maodo, ñoom Marème Si, Zeynab, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Tiwaawan yëpp, di ñaan Yàlla burdu bi doo bi tey lépp luñ si ñaan rek mu de ay ngeneel. Buñ jógee fii léegi fa lañ jëm incha Allah, di waaj gàmmu gi, di ñaan Yàlla tamit ñu egsi si jàmm, dem si jàmm, ñëwaat si jàmm, lépp lu ñu fa ñaan rek mu nekk ndam. Di nuyu garage bi nga ma fekk muy garage u Xelcom automobile, Modou Baye Fall, le grand promoteur. Lu bëri fii nga may jël te fii la ñuy nekk lu bëri tamit. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu képp kuy nuyu, képp kuy fréquenté fii rek. Modou Anta mooy nuyoo noonu, ñoom Mor Diouf, ñoom Ousin, ñoom Jamaïcain, ñi ngi nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko nuyu moom Modou Anta. Modou Anta sama tur bi, Modou Anta sama tur bi tax nga ñëpp xam ko.
Fatma Naar Dia.
Ay Modou Anta, ay Modou Anta.
Dem jot na nag.
Ngeen la.
Dem jot na de.
Dem fa.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dem fa.
Temps gis nga ni nga mel. Te waral coow li bari.
Yaa ngi en direct kër.
Lu ci sama yoon. Doo dem.
Dem fa, danga maa bëgg a may.
Sëy.
Daa am ko ma bëgg a may.
Non, instant yi Boo bëggan kay jot na bu yàgg.
Gis nga. Dama am faru rab Modou Anta.
Ah.
Waaw, mën nga ma koo dindi?
Mën naa koo dindi moom.
Sérieux?
Waaw.
Mbokk internet yi, mën nga maa dindi sama
Non, da ngay fay de.
Léegi da nga koy dindi su jeñee ma xam ni.
Maa farat naa fi kitaab min sayin comme maay ustaas bi, lépp a ngi ci alxuraan.
Waaw, mu naan xaaral ma.
Non, moom sama boy la, man maa koy maye nag, loolu mooy problème bi quoi.
Pourtant da nga ma fee war de.
Non, da ngaa war a dem yooyu.
Waroo ma léegi dama naan trahir.
Dégg nga, c'est que man noboo woon, mosoo maa nob, loolooy problème. Moo tax ma ne la da ngaa war a dem, il est temps. Non, moom xamante na ak Mati.
Il est temps Fatma Dia dafa jot. Nekk fii maanaam Gars yi di la gis ci écran bi naan xale bi ni ma ko kiyee te ku ñëw nga dàq.
Dama am faru rab.
Boo waxee nga naan mënuma am jëkkër.
Dama am faru rab. Dama am faru rab.
Leen du faru rab de.
Sérieux, du faru rab.
Non, yow bàyyi ma nga naan may faru rab. Dinaa ko li saxaar. Instant yi nag seet gu leer gi maa ko yore quoi.
Yaa Oustaz Ba.
Oui, maa yore seet gu leer.
Ban aaya nga way waay?
Ah non, sant rek yow wala way benn ay, mais en tout cas daal Fatma, ñu ngi lay encouragé daal ci liggéey bu baax chaque jour comme ni ma koy waxee. Instant yi ñun comme li ñuy wax, man li ma nekkoon daalu Ndakaaru yëpp xaw na maa pause quoi, parce que affaire yi dafa métti. Saison bu ubbee dootoo am jot. Instant yi ñu ngi mois de septembre, tey la 4. Fatma, nga topp dëkk bi, sonal sa bopp, mayoo nit ñi jàmm. Liggéey dafa am dallu. Murid yi jàllale na, instant yi tijaan yee ci des, waajal nga dem gàmm.
War a dem gàmmu ji.
Ah, noppalal sa bopp.
Modou nag damaa mel ni yow franchement.
Non, man gëj na maa Non, gëj na maa liggéey.
yow, ñëpp neeñ maa ngi yow. Waaye mais ñëpp neeñ maa ngi yow.
Ah, en tout cas daal gëj na maa liggéey. Jara daal xam naa ne kii ngay àndal daalu Ndakaaru la de, day daw rek, amul arrêt.
Ndeysaan, di ko jaajëfalaat baax a baax, muy Modou Anta sans frontière, mu nekk ko xam te ne toujours égal à lui-même, nekk suñu xarit. Man moom daf maa sonal trop, mënul ñàkk. Ibulaay ko duma ko waxee sànq, saison ren bi mi ngi waaj a jeex, mais ban bilan nga ma ciy tiré?
Waaw, saison ren moom wax dëgg Yàlla bilan positif la quoi, parce que boo xoolee combat yi si am bari na, bien que ne am na yu yoo xam tamit amul, parce que amoon na ay médical yu dugg ak yooyu. Mais daal wax dëgg Yàlla année bi moom amateurs yi moom mañ nañ làmb, macha Allah quoi, mañ nañ làmb bu baax a baax a baax, dund nañ làmb. Làmb yu bëri am nañ ay combat VIP am na, te bëri woon na, bëri na ay at yu fi jaar yoo xam ne VIP da ngay compter nombre yi fiy bëri. Mais bi yoon boo xoolee VIP day bëri sax bëriwaat. Ku si mel ne roi des arènes bëri na deux fois si année bi. Xam nga année bi Balla Gaye bëri na, Boy Niang bëri na, Ama bëri na, macha Allah, comprendre nga. Sa Thiès bëri na, Eumeu Sène bëri na, ñëpp bëri nañ. Donc vraiment lu baax la si làmb. Tamit di si nuyu suñu mbokk promoteur yëpp yi si jàpp ba mbër yëpp bëri. Ku si mel ne xam nga Mansour Ba mu ngi ci ñoom, Baye Ndiaye mu ngi ci vraiment Alburax def ay journée extraordinaire tamit, bëriloo mbër yu bëri si journée yu bëri aussi. Vraiment Makan suñu frère, xam nga Fallou Ndiaye, ñoom Assane Ndiaye, ñëpp si jàpp quoi. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Année bii daal wax dëgg Yàlla képp kuy amateur rek ak ñutu làmb rek man di nga làmb quoi.
Modou Baye Fall borom xel comme automobile, ah sama xarit bi borom 5000 yi. Saison bi ba mu tijjee 5000 la ma doon jox ba saison bi tëj. Instant bi ma tax damaa bëggaat saison bi tijjiwaat, ñu commencé waat ci 5000 yi. Ndeysaan, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mu nekk koo xam te ne maa gën a laqal, mu nekk suma xarit boo xam te ni chaque jour du changé. Man moom dama koo sonal trop, di ko ñaanal jàmm. Xel comme automobile bi, ah day kii même moom it nag mu am combat yu neex yu mu tëgg Bekkaay ak ki nga xam te ni xam naa après moom dinañ ko jël ndax mënul ñàkk, ndaxte Bekkaay ak nu mu tudd sax, Bekkaay ak mbër mi Modou Baye Fall, Bekkaay ak kanati la sax, Kaw Gourdin. Waa Bekkaay ak Kaw Gourdin. Te dégg naa am na benn combat boo xam te ni mi ngi koy waaj taxawal, ndax am na benn mbër bu ma woo léegi naan ma Modou Baye Fall woo na ma di ma wax benn combat, mais lépp fii lay taxawee. Mais tey Modou Lo maag Modou Anta waxtaan nañ ci meilleur combat, mu nekk meilleur lutteur de l'année ni ko gars yi joxe, mais tey loolu nan nga koy dégg?
Waaw, loolu moom mënul bette kenn, parce que aussi Modou Lo un rek dafa bëri comme xam nga mbëru VIP encore roi des arènes nga bëri deux fois ci année bi, nga daan ñaari combat yi, kooku amul lu ñu si lijjanti, kooku moom moo waroon, moom mooy mérité pour nekk meilleur lutteur. Ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaan Yàlla xam nga mu jikko lool. Dëgg Yàlla tamit bëri na tamit yeneen champion yoo xamante ni ñi ngi leen si doon tudd, ñoom ñëpp Yàlla nañ dem ba toll si ay at yoo xam ne dañ naan ñoom la quoi, vraiment.
D'accord. En parlant de Modou Lo, dama fay des bala maa ñëw kon donc ci Ibulaay promoteur. Tey Ibulaay bu Modou Lo, Modou Lo jël Siteu, coow li bari, gis nañ Siteu génn na def na, gis nañ ay vidéo que ni Siteu dafa yokk. Modou Lo donte daan na ay espoir, mais espoir yi dafa am beneen espoir boo xamante ne muy Siteu. Gis nañu combat bi, su ma juumul avant muy taxaw waxtaan nañ ci, mais ñu gis Siteu ni mu fonkee combat bi par rapport état physique am lépp yokk.
Waaw, noonu la, Siteu fonk combat bi moo ko war, parce que aussi sportif la, athlète la, jël avance war a bëri combat royal. Il faut que tamit mu wane benn melokaan boo xamante ni day wan nit ñi ni leen man tey combat royal laay bëri ji. Il faut que mel ne ni ah, mais nag xam nga loolu la quoi, dafa war a liggéey, dafa war a liggéey, parce que Siteu mënut a jël Modou Lo për di nelaw, loolu mënul nekk. Parce que Modou Lo yaa ma gën a xam, comme ni ma ko waxee rek, moom du ñeexu ñebe kenn. Donc mbër boo ko jëlee foog nga liggéey de.
D'accord. Mais jàpp nga ne Modou Lo li mu réussir ci comme ñaari combat yële, Est-ce que mën na koo réussir ci Siteu? Est-ce que tamit affaire bi amul différence par rapport ak Siteu? Dégg nañ Lac de Guiers mu ne Siteu da ko jàppoon mystiquement, te ñi ngi naan Modou Lo instant bi affaire mystique kii watu ko. Tey ñu gis ni Siteu, ko ni ko Père Max waxee, nee na Siteu bu nekkee roi des arènes du bett kenn. Mais tey yow mi nga xam te ne yaa ngi ci keppaar Modou Lo, nekk xaritam, loolu nan nga koy?
Waaw, mais loolu moom du dara quoi. Xam nga, Siteu entraîné, am doole, kërëb kërëb, xam nga tamit munu fi mel neen ni ba raw Ama Baldé, ba raw Boy Niang. En tout cas Modou moom xeebul Siteu, xeebaanul benn mbër. Modou mbër bu mu jël da koy jël au sérieux. Xam nga, entraîné normal. Yéen Modou, xam bu ngeen seetloo, yéen sax gën ngeen ko gis. Nga xam ni Modou mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. En tout cas daal, li ma la mën xamal mooy na ku nekk xool bëre Siteu ak Ama Baldé, bëre Siteu ak Boy Niang, xool état de forme Ama Baldé, xool état de forme Boy Niang. Bu dee ñoom, bu dee moom ëppul doole ñooñu rek, ah, bu dee ëppee doole xëy na combat bi dina neex, mais bu dee ëpp leen doole moom, xam naa ne moom du metti quoi.
Kon li Modou wax da nga koy dëggal que ni combat mën naa ne combat bu gën a yomb ci moom.
Non, du pas yomb sax, fii dara yomb fii Fatma, fii dara yomb fii, parce que li nga yaakaar ne moo gën a yomb si yow rek, ëllëg loolu mën na la nax. Moo tax lépp loo jël rek, jël ko au sérieux rek, jël ko au sérieux quoi. Jarul fi dara yomb fi quoi. Siteu champion la, mbër la, dafa daan ay champion. Te kon combat moom Lac de Guiers, ñëpp gis nañu li mu fi wane. Modou mosut a xeeb Siteu. Man Modou wàccaay bi ma gis bi muy wàcce combat bi sax, man néew na li mu koy gis mu koy waaje combat.
Da nga jàpp ni mu waajee combat bi, waajee ko Ama Baldé, envoyé ko.
Modou combat bi da cee teel a dugg, macha Allah, da cee teel a dugg.
D'accord, mais jàppoon ni am na ay coow yoo xam ne ndax gis nañ Modou ba mu jëlee combat ba tey, laajoon naa la ko, nga ne Papis ak Modou ay xarit lañ, seen diggante dara newu ci. Mais ñu gis ni ba tey gars yi présence Papis gisaguñ ko. Dégg nañ gars yi commencé di wax Siteu ak Papis dafa am lu ñu séq ba moo tax combat bi dañ ciy off. Gis nañ combat bi, seen face à face bi di ñëw bi passé, kii ñëwul, Papis ñëwul.
Face to face ban? Ah, bi passé nii nii. Waaw, Papis mun am dafa jàppoon rek. Mais diggante Modou Papis, bon, gisuma ne am na dara quoi. Boobu ba léegi Modou benn yoon la fi génn, génnaatul.
Waaw, mooy seen premier face to face.
Waaw, bu ñu toogee ba ñu génn nag, gis leen Papis nag, ñu mën a wax, mais comme que boobu la woon rek. Loolu première présentation bi la woon. Papis dafa jàppoon moo tax ñëwul. Loolu dara quoi.
Mais déggante ngeen ak Papis? Yow déggante nga ak Papis?
Waaw, yow bi ma la waxee noonu, Papis woon naa ko, jotuma ko noonu. Après si ëllëg si rek gisee nañ, waxtaan nañ. Waxtaan nañ quoi. Mu ne ma gars yi ñu ngi wax di wax rek, mais man su ma waxoon léegi ñoom ñëpp dar seen gémmiñ, li ñuy wax dara amu si quoi. Donc xam nga jarul nekk fii di benn polémique boo xamante ni Modou Papis, comme loolu wax rek, Modou ak Papis du ay, Modou papaam la. Comprendre nga, Papis moom cër boobu la jox Modou. Tey buñ Papis buñ demee ba dégg ko si dimension bu toll ni, c'est grâce à Modou. Kon Papis du dem ba heure bi naan day tonganteeg Modou. Loolu gars yi ñoo nekk di wax rek. C'est que yéen ñiy dékk micro bi, yéenay rafetal rek. Waaye jàpp question yi di ko xam nga.
Mais combat bi dégg nañ si ay coow ko di Modou, ñu bari dañ ko bëgg a sot pour mu daanu. Coow li gis nañ waa parce que commencé nañ coow naan am na camp yoo xam te ne dañoo génn pour sot Modou. Mais loolu Ibou Laye, est-ce que da nga am sensation boobu dal na la que ni jàpp nga ne am ñoom ñu ngi ci laam bëgguñu Modou daan Siteu?
Non, xam nga loolu moom yàgg na ci làmb quoi, surtout ma combat royal. Chaque fois roi des arènes bi, gars yi dañuy bëgg mu daanu quoi. Loolu moom yàgg na ci làmb, mais ñun loolu lépp dañuy jël, loolu lépp la ñuy sóor quoi. Ñun loolu lépp dañuy sóor, dañ koy préparer, dañ koy xam. Xam nañ fi ñu teg suñu tànk quoi. Àdduna ak loolu ñoo ànd. Tey gars yi, tey amateurs yi, ñenn ñi ñu si bëri dañuy bëgg Modou Lo ñàkk roi des arènes bi, jox keneen, keneen jël, ñu xool leen ak leneen. Xam nga loolu yàgg na si roi des arènes quoi. Donc du dara lu ñuy bett loo xamante ni mooy loolu. Li ma la mën a xamal daal mooy Modou, il est en conscience tranquille, waaw.
D'accord, il est en conscience tranquille. Bërki démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Ndiaye, di ko nuyu au passage, def benn sortie, coow li bari. Dégg nañ ko li mu wax ci combat Balla Gaye Modou Lo, 200 millions Modou Lo kenn mënu ko koo jox. Déggaat nañ mu ne moom buñ gisee promoteur sax bu leen fay 150 millions pare nañ pour bëre. Ñu gis ni dégg nañ mu ne combat Modou Lo Balla Gaye Real Barça la. Te ñu mu mel ni comme si c'était que ni donte Modou mi am na combat, mais on dirait que ni combat Balla Gaye Modou Lo day wër di nekk actualité. Sortie bi nga xamante ni grand Aziz def na ko, loolu ban jàngat ngeen ci am, yéen ñi nga xamante ne ay ñooñu Modou Lo ngeen?
Waaw, mais Aziz ñu ngi koy nuyu au passage. Loolu du dara, moom dafa wax xalaatam ak bëgg-bëggam rek, comprendre nga. Li muy wax ni moom c'est à l'avenir quoi. Loolu nekkul si lu ñuy commenter rek, lu ñuy wax.
Comme que Modou moom dafa nekk ci combat nii pour l'instant, Modou mu ngi ci combat, xam nga, di waaj combat am le 24 novembre contre Siteu. Ñun si loolu rek la ñu mën a concentré wu quoi. Li des nag moom, xam nga, amateur yeeg internet yi, ñoom nañu tontu seen tontu, wax seen wax. Mais ñun li ñu focus mooy suñu combat ak Siteu le 24 novembre incha Allah. Di si nuyu le président Mansour Ba, di ko si ñaanal ndam bu baax a baax a baax ak waa Jàmbaar Production yëpp quoi. Parce que tamit koo xam ne am nga sax si am lamb 3 ans tëgg combat royal, vraiment ñu ngi koy ñaanal mu am ci ndam bu baax a baax a baax. Mais pour l'instant daal, ah, Modou Lo Siteu la ñu focus quoi, parce que boo fi jéemee di nekk si leneen rek day am loo bàyyi, te combat bi bugguñu si bàyyi virgule. Il faut ñu concentré wu si lii ba mu féete boor, ñu soog a xool leneen quoi.
Kon le fait que ñuy wax Modou Lo Balla Gaye, da nga jàpp ni loolu dañ leen a bëgg kii tuuti, dañ leen a bëgg déstabiliser?
Non, pas déstabiliser sax. Ay bàyyi lay àndal, bàyyi promoteur la, comprendre nga, bàyyi rakkam la, ñu ngi koy nuyu au passage moom tamit, comprendre nga. Ñoom am na loo xamante ni moo leen di gënal quoi. Ñoom tey ku bëri combat royal moo leen di gënal et tout. Mais loolu lépp nañ bàyyi rek ba combat bi passé incha Allah, ñu si ñaan ndam bu baax a baax a baax. Après nag fu ñu jëm nag ñu xool.
Mais est-ce que li ngeen waxoon ba tey yéen a ngi koy wax? Dégg nañ Modou wax ko, yow ma jëloon nga wax ci Modou ne ay rakkam lay may chance, mais du bëre, du mayewaat revanche, du bëre ak Balla Gaye. Dégg nañ ñu ne yaayam taxaw na, gis nañ sortie boobu, mu ne bu sañoon du bëre ak Balla Gaye. Yow ma laaj la nga ne Modou ak Balla Gaye duñ bëre, mais déggoon nañ tam Khadim Gadiaga ne 300 millions bu leen ko joxee ngeen bëre. Aziz waxaat ci loolu. Mais est-ce que tamit combat boobu noonu jàppoon ni dañ koy médiatiser, wax waxet mën na cee amaat?
Bon, ñun jusqu'à présent ñun si li Modou waxoon la ñuy focus quoi. Li Modou li mu wax ni moom vraiment ay rakkam lay jox chance, mayeetul revanche, joxe ki mayeetul revanche, ñaantul revanche, comprendre nga. Si loolu la ñuy jàpp quoi, ba keroog nag muy pare si li muy pare, xool fu mu jëm. Parce que àdduna loo gis rek étape par étape la quoi. Parce que tey Modou mën na pare, su paree si Siteu, parce que Yàlla may ndam incha Allah, moom la ñuy ñaan. Après mu toog nag xool, mu toog bu xoolee, bon, peut-être bu xoolee yan booy ñoo fi nekk déclenché, mu mën leen jox. Su fekkee nag yenn booy fi nekk déclenché wuñ, dañ toog fi ñu toog, après mën na xool naka lay yéegaate ci kaw. Loolu mënul ñàkk quoi.
D'accord. Fi may jeexale ak yow, nga dëgg dugg ci benn journée boo xam te ne ku ne Ibou Laye, ba nga duggee ci làmb yàggul, mais marqué nga sa empreinte. Ibou Laye tëgg na fi Diène Kairé Zarko, tëgg na fi Mor Kankang Youssou Ndour, Ibou Laye tëgg na fi combat Dame Sène Pape Mbaye. Tey nga tëggaat Alioune Seye Junior ak ki nga xamante ne moom mooy Feugeula bu Ngor. Ñu gis ni chaque jour ay crème mu làmb, ñu gis ni chaque jour ay combat yi nga xamante ne dañ naan mënul nekk ngay tëgg. Lan mooy secret bi?
Waa, secret bi mooy xam nga nekk amateur rek, xam làmb, xam amateur aussi làmb ñu bëgg ak ñi nga nekkal si làmb ñu leen si jàppale rek, comme sa patron Fallou, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Boo xoolee sama ñaari journée yëpp yëkkati na combat lëmb jox ma. Boo xoolee Dame Sène Pambaay ci moom la newoon, moom jox ma ko. Bii aussi jox na ma benn combat bu neex boo xam ne mooy Alliance Biram ak Mama Lamine numéro 2. Xam nga yooyu rek nga siy nekk, xam nga, ak sa gars yi ngay toogal fii, comme ñun fi ñu fekk fii, fi la làmb yu bëri di taxawee quoi. Chaque ngoon boo ñëwee fii ñëpp fi la ñuy nekk, ak lu làmb ñu bëri fi la ñuy nekk di waxtaan, di waxtaanee làmb yi. Des fois ñu toog fi sax woo fi ñaari mbër, combat taxaw. Waaw, loolu la rek. Ba pare xam nga di dund làmb aussi, xam làmb, xam mbër yi ñu mën a boole ak li ñu la mën a indil quoi.
D'accord. Nga jëm ci le 29 décembre, Alioune Seye Junior Feugeula bu Ngor. Combat boobu nag nga def ba mu taxaw? Parce que gis nga Alioune Seye Junior duggoon na Ngor, daan Siteu bu Ngor, tey mu jël ki nga xam te ne moom mooy Feugeula bu combat boobu noonu la taxawee ak combat bi instant bi coow li mu am?
Waa, xam nga Feugeula bu Ngor, boo xoolee jamono yi ci ginnaaw, amateur yeeg ñetu làmb yëpp dañ ko réclamer quoi. Ñu dafa war a ñëw, booy bu gëj a bëree, xam nga. Ma xool loolu te gis ne Alioune Seye Junior aussi dafa duggoon Ngor, am lu mu fa def. Donc boo ko indiwaatee Ngor, booy bi dina jéem a wane loo xamante ni wax dëgg Yàlla mooy la, parce que tey booy bi du nangu Alioune Seye dugg Ngor def fa ñaari exploit yooyu quoi. Loolu moom gën a posé ci combat bi, comprendre nga. Bon, bi ma leen demandé aussi, ñoom ñaar ñëpp ñu bëggante. Bon, après ci lañ ko taxawal quoi. Parce que tamit combat la boo xam ne amateur yi bëgg nañ ko, te surtout li ma la wax mooy tamit amateur yi dañu namm ambiance su Feugeula bu Ngor, namm tuusam, namm bàkk bi. Xam nga moom dafa moom ay yëf dafa ànd ak culture, comprendre nga. Donc amateur yi namm nañ ko, mu nekk làmb amateur boo xam ne tamit ñu ngi si jëm bu si Yàlla yóbbu jàmm déwén incha Allah, si mois de décembre bi, le 29 décembre incha Allah.
Ak yeneen combat yi ci nekk.
Waaw, yeneen combat am na, am na Alliance Biram ak Mama Lamine 2. Ñoom tamit buñ jógee, xam nga, mbooloo de la ñu topp.
Te lépp yëmbal la, yëmbal dafa mel ni ñaari leader ñoo.
Voilà, Alioune Seye jóge yëmbal, Mama Lamine jógee mam joxe Jaxaay, comprendre nga? Alliance bi waaw, léegi nga jóge fa am Caatu Piol bu jógee Grand Médine da koy topp, Parcelles da koy topp, Zos bu jàmm gën, yaa ma gën a xam, comprendre nga? Ak yeneen combat yu neex yoo xamante ni même Sini bu Bargny si bëre, ah, Sini bu Bargny ñu ni waat tamit le retour de këll gi, Sini bu Bargny ak këll gi bu Rock Énergie ñooy bëree, comprendre nga? Waaye ay combat yu neex a neex a neex a neex quoi. Am na aussi Papa bu ndaw bu Cambérène ak Ibou Afi numéro 2 bu Grand Dakar tamit da ciy bëre. Jona bi war na ci bëre. Bon, du yàgg dara, combat am dina taxaw.
Jona bi sama fils la, fils
bi waaw, tamit fils de Sogay dina ci bëre incha Allah. Combat yu neex daal ñu ngi ci quoi, vraiment.
Mën nañoo xaar le 29 na nga defoon stade ba combat Mor Kankang ak Youssou Ndour, lu raw loolu.
Waaw, loolu lay ñaan Yàlla daal, parce que daal ñi ngi tëgg combat yoo xam daal xam nañ ni neex na amateur yi quoi, parce que amateur bu ko dégg rek doo ci wax dara, da nga naan combat bu baax la quoi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki xam te ne moom mooy Ibou Laye Production, mu nekk koo xam te ni suñu frère la, nekk suñu xarit, nekk suñu mbokku taalibe, mu nekk nit promoteur bu yaru ko ni ma ko waxee, nit ku yaru, nit ku dal, nit koo xam te ni macha Allah daal. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax, ndax mënul ñàkk, ñoom suñuy frère lañ. Ndax man dama lakkale, heure bu ma leen soxlaa dama koy woo: "Ibou Laye, maa ngi ñëw foofu, foo nekk?" Mu ne maa ngi fii ci yoon sax la nekkoon, maa ko wàññi. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw Fapal, di tàggu ñëpp, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm ci weeru gàmm bi ñu nekk. Xam nga, lépp lu su waay ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla def jàmm si réew mi, xam nga, def jàmm Sénégal. Làmb yu ñu nekk tamit, Yàlla def si jàmm. Xam nga, wax ji bare na, xiiroo beeg ŋaay bi bare na, mais Yàlla ñu Yàlla suturaal rek. Yàlla mi am sutura, Yàlla mi yor malaan sutura di ko sàng jàmm, Yàlla nañu ko boole muur ñun ñëpp ba sutura ba sutura kenn du xawee ku daal. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp.
Macha Allah, kontaan na.
Merci.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore